Di wax si li nga xam ne mooy gouvernement bu bees bii nga xam ne amagul un an, mu taxaw di ko critiquer. Ma jàpp ne yéen Sénégalais yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tey, li ma teg sànq muy ay tifaar, nit taxaw saaga ko président de la République, mën nañu wax ne président moom bu ko neexee mën na koo jéggal. Taxaw saaga institution, saaga justice, saaga la police, saaga la gendarmerie. Man dama jàpp ne nit ku def loolu, même bu fekkee ne président bi jéggal na ko, bu ko président bi jëlee ñoom ñaar ñu ànd, wala boog président bi jiitu ko, moom mu jël vol wàcc ba Sénégal, yaakaar naa ne bu fekkoon ne dëkk bu am justice la, bu doon dëkk boo xam ne bu am yoon la, kon jàpp naa ne kon police waroon na jël ay matuwaayam, jël ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall, jàpp ko pour injure publique yi nga xam ne moom la teg ci kaw police, teg ko ci kaw justice, teg ko ci kaw gendarmerie. Kon jamono réew mu moom Macky Sall yoroon, tey ñu dem ba réew moomu tey Kaliphone Sall ñëw toog biir Sénégal, continuer di def ay live am, di def naka su dul di dox comme si que ni kii moom nekkutoon ne France moom moo daggal saaga ndey suñu institution yi, moo daggal saaga ndey suñu police, moo daggal saaga ndey suñu gendarmerie. Réew moo xam ne réew moomu Kaliphone Sall ma ngi fay dox, kon réew moomu est-ce que kon justice doxoon na fa? Ñun de amaguñu kon amaguñu gouvernement bu mel noonu, ndax gisaguma koo xam ne taxaw nga fi nga daggal saaga ndey police, daggal saaga ndey justice, daggal saaga ndey gendarmerie, te teguñu la ci yoon. Kon damay jàpp ne kon ñun réussir nañ benn côté. Mooy lan? Mooy réew mi fexe nañ ba mu am justice bu dëgër. Fexe nañ ba léegi justice bi nekkatul justice ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Fexe nañ ba képp koo xam ne ku ñu tooñ la, boo demee ci justice, boo defee plainte, moo xam nit ki ci Ousmane Sonko la far wala nit ki ci Macky Sall la far, fu mu mën di far, police da lay teg loxo. Lii laa bëggoon a intervenir wax ko pour que xamal leen Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi seetaan ne Kaliphone mii nga xam ne moom moo doon daggal saaga ndey Macky Sall, loolu moom digganteem ak Macky Sall la, bu ko neexee mën na koo jéggal. Mais daggal saaga ndey suñu institution, lu ci mel ne police, lu ci mel ne justice, lu ci mel ne gendarmerie, te dara fekk ko ci mu ñëw Sénégal, loolu dama ne réew moomu kon réew mu amutoon justice la. Kon nag nañu sant Yàlla, wax alhamdulilah que ne léegi suñu réew mi am na justice. Loolu moo tax ma daal di def demande pour yéeg, pour tegal nit ñi audio bi pour ñu déglu ko.
Waaw, mais kii Fernando. Yaakaar naa ne comme que yéeg nga ba wax débat, yaakaar naa ne yéeg nga ba wax li ngay wax nii. Bu fekkee ne da ngaa bëgg, bu fekkee ne débat la, parce que man débat politique laa wax, bëgguma ay, c'est-à-dire nga wax jàppal ma ñuy wax ci nit ki wala ñu muy wax ci yow wala ngay wax.
Non, non, non.
Waaw, ok.
Non, jamais, jamais.
Waaw, ok, c'est bien. Donc Kali, Fernando yaa ngi koy dégg, n'est-ce pas, wala da ngay wàcc?
Mën naa ko déglu.
Waaw, ok, c'est bon. Donc Kali, dégg nga li ki nga xam ni Fernando moom la wax.
D'accord, donc maa ngi nuyuwaat ñëpp. Mohamed, maa ngi lay nuyuwaat, maa ngi jégalu, dama doon reer sax.
Waaw.
Te maa la woo sax ne la dama bëgg yëgaat. Ñu bari sax woo nañ ma ne ma bul yëgaat. Maa ngi nuyu Fernando, comme ni mu ko waxee, mu ngi may nuyu, maa ngi nuyu nañu xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Yaakaaroon naa ne sànq da nga ne Kali li mu fi def métti na, dafa ñëw argumenté. Te bëggoon naa nitu Pastef ñëw tontu Kali si argument. Ma yaakaaroon Fernando bu ñëwee day wax ne que Kali de lu mu wax ñi ñuy jox ndàmpaay Farba Ngom, Amadou Ba, loolu lay débat. Mu ñëw andi fi loo xamante ni def na léegi 3 ans ba 4 ans, loo xam ne adduna bi yëpp dégg nañ ko. Ñu jàpp ne que même bu dee sulaar nga mandikat ngay mandi, te loolu gën bon saaga, mandi sàngara nga koy naan ba ne tërëf, loolu gën a bon saaga. Boo jéggaloo Yàlla sunu borom dala koy baal. Saaga du baakaar. Boo xaaral rek.
Waaw, vas-y, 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 5 minutes la.
Waaw, non, dañ mën nañ débat ba suba après mu jëlaat, amul problème frère.
Waaw.
Dama bëgg nga may moom rek ma wax, dama ni.
Amul problème, waaw.
Merci. Dama ni saaga du bàkkaar, dañ ko sib rek parce que rafetul, mais du bàkkaar. Naan sàngara dafa xaraam, te pourtant mën nga naan ba ne tërëf ay ati at, nga ñëw jéggalu sa borom, borom bi ne déedéet, dañ la waroon lakk ba pare, mais dafa ne jéggal naa la, kenn dootu la lakkati. Njaaloo dafa xaraam, mënoon nañ la si rey, mën nañ la kii, mais boo jéggaloo sa borom, borom bi mën na la jéggal. Nga rey nit sax dafa gën a bon, mun nga dugg safara, nga tuub, nga jéggalu sa borom, borom bi mën na la jéggal si li nga rey nit. Waaw, léegi Kaliphone saaga dem ba si ku mu saaga ne ko maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu, kooku si xolom bu rafet ne jéggal naa la, baal la. Ana coow li?
Waaw, non, da ngay tëj sa micro, boo amee looy tontu après nga tontu.
Maa ngi jéggalu, maa ngi
Waaw, merci. Da nga ne ay police ak yeneen, da nga fàtte qui est le chef suprême des forces armées, c'est le président de la République. Da nga fàtte loolu. Kooku bu la jéggalee rek, jéggal na la si lépp loo tooñoon, muy police, muy lépp, parce que moo jiite ñëpp. Parce que Kali mënul dem si benn policier, benn douanier, benn militaire, benn gendarme di ko ne baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, déedéet. Dafa ñëw au nom du président de la République ne maa ngi lay jéggalu, président bi jéggal ma, parce que il est le président de tous les Sénégalais. Kon moom bu ma jéggalee rek, Sénégalais sax jéggal nañ ma, parce que moom lañ jox baat bi. Parce que tey président Macky Sall buy dem France wala feneen, dafa demee turu tous les Sénégalais. Kon moom it buy jéggal rek, dafa jéggal si tous les Sénégalais. Boo jéggalul nag, loolu sa problème la. Mais dama bëgg ne wax ne la, comme da nga ne réew mi dafa am yoon, sa diggante ak sa borom, Fernando, déggoo Azoura Fall saaga ndey président Diomaye Faye, sa diggante ak sa borom. Non, non, may ma, may ma, du ma saaga, man du ma saaga. Non, man teguma saaga, du ma saaga, du ma saaga, du ma teg. Am naa vidéo bi, mais du ma ko teg. Mais Fernando nit la, yow Mouhamed nit nga, waa Pastef ñu ngi dégg sa diggante ak sa borom. Déggoo kii nga xam ne mooy Azoura Fall saaga Diomaye Faye, est-ce que di gis nga Azoura demandé pardon? Pourtant demandé wul pardon. Lu tax jàpp ñu Azoura? Comme nee nga tey jii dëkk bi dafa am justice, Azoura saaga te jéggalul. Man ba ma saaga, damaa jéggalu, dama demandé pardon. Man am naa grandeur, j'ai demandé pardon, ils m'ont pardonné, amatuma si bàkkaar. Même bu ma dee woon suba, Yàlla dootuma toppee loolu, parce que Kali jéggalu nga. Pourtant Azoura, vidéo yi ñu ngi fii, dafa saaga, mais il n'a pas encore demandé pardon. Te pourtant ba léegi du ngeen live ne Azoura warul jege Ousmane Sonko, te il est toujours seeg Ousmane Sonko. Ba ci campagne yi, si oto Ousmane Sonko lay nekk. Lan moo tax live wu leen ne Azoura waratul jege Ousmane Sonko parce que dafa saaga? Da ngeen di toog naan Azoura seul, jaajëf Azoura. Les vidéos, il faut ñu arrêter d'être des hypocrites. Boo àndee Pastef, boo àndee Pastef, tu es libre def lu la neex, mais boo àndut ak ñoom, loo def ñu bëgg ko ŋawti ŋawti jëmale ci kaw. Gis nga ba may saaga Macky Sall, kan moo àndoon ak man si saaga yi di ko partagé? Du waa APR. Ñan ñoo doon dugg sama live di ma encouragé? Les Ousmane Tounkara. Da nga mës a dégg Ousmane Tounkara dugg sama live ne Kaliphone, li nga saaga ñaaw na trop? Et pourtant Ousmane Tounkara ñaata yoon la toog si live am saaga juge, saaga magistrat, saaga Macky Sall, te ba léegi dégguma nga ne Ousmane Tounkara génnal si li nga nekk, doo patriote. Musuma ko dégg nga wax ko Fernando. Kon saaga du délit ci Sénégal. Ousmane Sonko taxaw na ne Macky Sall dañ ko war a rey, def ko ni Samuel Doe, mais loolu moo gën a garaaw saaga, parce que da nga pousse nit ñi pour ñu rey bakkan, faat bakkan, te ba léegi Ousmane Sonko tuubu ko. Yow nga mën a cautionner Ousmane Sonko taxaw devant des millions de Sénégalais.
5 minutes yi
May ma, may ma rek frère, na dem sax 10 minutes après man damay toog mu wax 30 minutes. May ma rek s'il te plaît, fi ma nekk dafa baax de.
Waaw, baax na, mais pour mu wax 5 minutes, nga wax 5 minutes.
Xam nga mënoon naa bañ a yéegaat live, mais
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Bu ma daanale rek moom, il aura plein de temps pour wax.
Vas-y, vas-y.
Ousmane Sonko, vidéo bi mu ngi YouTube. Dafa taxaw ne Macky Sall dañ ko war a def ni Samuel Doe. Samuel Doe nan lañ ko def? Dañ ko fekk ci palais ba, rey ko, daggati ko. Kàddu googu moo gën a garaaw saaga. Ousmane Sonko nee na dem leen kër ministre yi wala leneen li di ngeen fekk xaalis. Ñii demoon kër ministre yi, lu ñu fa def? Du dañ ko lakk. Kon moo leen poussé. Ousmane Sonko moo ne gat sa gat sa. Lan mooy gat sa gat sa? Si saaga la, mooy gat tëjal sa gat, saaga la, sa gat sa gat. Te pourtant da ngeen nangul Ousmane Sonko gat sa gat sa boobu, mu jaral leen toj kër jàmbur, lakk nit, jam nit, rey nit. Te ba léegi ñaawlu leen loolu. Benn Kaliphone da reyul nit, santaanewul xeex, santaanewul xuloo, dafa ñëw saaga ne Macky Sall sa nangamtaan. Ñaata nit ñoo nekk si kër sa yaay sax jékki-jékki ne la yow doomu nangamtaan bi, sa yaay da lay saaga. Sa nijaay dana hee kaay ma yónnee boutique, nga bañ, mu ne damay nangamtaan, mu ngi lay saaga. Sa papa mu ngi lay saaga. Kon benn Kaliphone daal ngeen gis saagam. Parce que
May Fernando nag, may Fernando. Waaw, may Fernando mu wax.
Waaw, non, amul problème. Foog
Waaw, léegi mais dama lay may, dama lay avant Fernando di wax, damay seede ne Fernando benn jour dama ko envoyé message ne ko damay invité ki nga xam ne nii moom mooy Azoura Fall, ne ko jox ma yenn question yu ma ko war a posé. Mu ne ma non, aw ma kii moom, aw ma benn question bu ma koy posé. Donc man après laay doog a xam ne ni saaga yi mu doon saaga, saaga yi mu doon saaga moo tax nangu mu woon jox benn question. Loolu moom dama koy seedal ci Fernando. Fernando, bismillah, bu fekkee yaa ngi.
Voilà, merci beaucoup Kaliphone. Dégg naa sa kàddu, li nga expliqué. Vraiment li nga expliqué nii doyul, doyul Sénégalais yi pour que nga taxaw devant tout le monde, nga def sa vidéo, toog daggal saaga ndey ki nga xam ne mooy le président de la République Macky Sall.
Loolu yéen ñaar la, bu ko neexee mën na la jéggal. Mais li ma accepté wul, nanguwuma ko, mooy institution yi nga tudd dagal ko saaga ndey. Institution yi nekkul ne Macky Sall moom moo ko moom. Xanaa xamoo ne institution yi Macky Sall bafoué, institution yi mu yàq, xanaa xamoo tey loolu bokk na ci li gën a tax askanu Sénégal gedd Macky Sall. Dañoo demoon ba ñun amatuñu woon justice, ndax fu Macky Sall toogee ba naan ay dossier man maa ci teg sama conc. Tey mooy dossier yi ngay dégg tey chaque jour ngay gis Libération di ko lire. Yow Kaliphone, da ngay lire Libération parce que bokk na ci journal yi nga gën a fonk. Chaque jour nga gis scandale sur scandale yu muy génn di ko publier. Kat moo ko defoon? Du si nguur gii de. Ñan la woon? Nguuru Macky Sall la woon. Mais lan moo taxoon daawuñ ko génne? Parce que Macky Sall moo jëloon conc bi teg ko ci. Nee nga yow jéggalu nga Macky Sall, loolu bu ko neexee Macky Sall baal la, mais la justice c'est la justice. Nekkul ne Macky Sall mooy ñëw ne la justice jàpp leen kii. Kon li may wax, kon loolu ñëw na, mooy dëkk bi ñu nekkoon ñun, Macky Sall bi ñu jiite woon ñun, suñu dëkk amutoon justice. Parce que bu fekkee ne benn Kaliphone Sall bu tooñ la justice, Macky Sall ñëw ne ko jéggal naa la, kon loolu moo waraloon kon yéen seen nguur bu ngeen fi nekkee, bu ngeen defee naka sudul noonu, bu ngeen defee lu dul yoon, Macky Sall daal di woote justice ne bàyyi leen kooku, bu leen ko kenn jàpp. Ndax si loolu lañ gisoon tey ki nga xam ne moom mooy sa xarit di Doro Gaye, si noonu la daan def, di jël ay juge yoo xam ne dañ daan bëgg poste, comme ñu bëgg ñu transférer leen fu mel ne Dakar wala beneen dëkk, mais daawuñ jaar ci kenn, ci Doro Gaye lañ daan jaar, moom moo ko daan lijjanti pour juge yi ñu leen di transférer. Lu gën a yéeme ci Sénégal, ñun dañoo demoon ba Sénégal bi ñu nekk, ñun xamuñu ndax lii Sénégal la wala ñun xamuñu ndax dëkk roi la, lu waay neex def. Kon tey boo ñëwee daan ne yow li nga defoon noonu da nga koo jéggalu, wax nga tànk sànq si benn suñu frère bu ñu naan Azoura, ñun duñ ko sànni, suñu frère la, am na lu mu def ci Pastef, am na lu mu kii, mais Azoura ba mu taxawee def loolu, man bokk naa man si ñi taal live di ko kaas. Ma xamal la beneen chose tamit boo xamul, man nekkuma ku yor carte membre Pastef, man bokkuma Pastef, man je suis un patriote bu bëgg Sénégal, bëgg Seydina Ousmane Sonko, ba lépp lu mu def, lépp lu mu def dama ciy dugal sama loxo. Encore une fois, ndax parfois damay dégg nga naan Fernando boy Pastef. Non, non, bokkuma Pastef, yoruma carte membre Pastef, dama bëgg Sénégal, bëgg Ousmane Sonko. Foofu tamit dama la fay leeral. Te ñi ngay wax naan dañoo mas a saaga président, képp koo xam ne gis naa la ngay daggal saaga ndey président, man Fernando damay ñëw dal sa kaw, ndax du yoon. Président institution la, dañ ko war a jox respect. Mais ci réewum Jomaay bii, bu neexee Yàlla suñu borom, doo fi gis benn yoon nit taxaw di daggal saaga ndey président, ñu koy négocier naan président bi jéggal na ko wala baal na ko. Ndax tey bu du toon lool la, kon Mora Morgan tey war na ñëw Sénégal. Mais lan moo tax ñëwul? Parce que am na ay plainte foofu. Bu du toon loolu tey, ki nga tudd noonu, ki nga tudd sànq, moom itam ñëwul Sénégal. Parce que li tax ñëwul, parce que am na fa ay plainte. Dañoo woote jub, jubal, jubbanti, nekkatuñu fi kenn di défendre kenn. Lu waay defoon rek nag assumer ay responsabilités am, xam ne bu ñëwee dina dem wuy ji yoon. Waaye bu fekkee ne comme nguuru Macky Sall bi fi nekkoon, nga xam ne yow boo àndeek man di ma kaasal, di ma xeexal, di ma reyanteel, boo amee problème ak justice damay woote justice ne bàyyi leen kooku ndax daf may xeexal. Loolu léegi dañ na fi. Dama ne la sànq ci samay biir wax kali ne la dañoo nekk ci réew moo xam ne réew moo xam ne amatul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, amul kii doomu président la wala rakku président la wala mooy géwélu président, lu ko neex lay wax. Loolu léegi amatul ci réew mi, dañ na.
Fernando, ma lancé la benn affaire rek après balaa ngay jox kii. Kali sànq duggoon na fi, dama xamul ndax nekk nga fi wala déet. Ci wàllu Farba Ngom, dégg nga lim ci wax, nee na lépp lépp tongol la. Yow loolu nga gëm wala déet?
Non, du tongal. Farba Ngom, kan mooy Farba Ngom? Ki daan toog cumbukaayu Eumeu Sène, ki nga xam ne Eumeu Sène bu daan bëre mbapat mooy yore butéel yi topp ci ginnaawam. Loolu yàggul di. Kañ la fi Farba Ngom war a mën a yor ay milliards? Mais kaawu Farba Ngom, man damaa jàpp ne Kaliphone warutoon ci am lu muy argument. Xam nga lu tax? Parce que ki def jëf ji muy Farba Ngom, moom moo taxaw ne man la, maa bëgg, man maa bëgg suuf, maa bëgg xaalis. Kooku moom moo taxaw, kooku jërul ngeen koy setal. Farba Ngom moo taxaw devant Sénégalais yépp, adduna bi yépp di ko seetaan, mu ne man la, damaa bëgg xaalis, lu ma dugg xaalis ma ci dugal, lu ma dugg suufa ma ci dugal. Barki dem moo njaay muurkat, mais ñaata hectare lañ fa sédd Farba Ngom? Kan moo ko ko jox ku dul Macky Sall moo ko may? Ñaata kër la ñu jël jaay ko ci biir réew mi te loxo Farba Ngom mi ngi ci? Prison Rebeuss waxoon nañ leen ne leen jaay nañ ko, prison Cap Manuel jaay nañ ko.
Fële ci hôpital Le Dantec, ñu jël ko, xaaj ko, jaay ko. Kër Assemblée nationale bii nii nga xam ne président Assemblée nationale moom moo ko moom, ñu jël ko jaay ko. Man damaa xamul ndax ñun Sénégal lañ nekk ba tey wala ñun beneen réew lañ nekk, parce que scandale yu rëy yii fi am nii, nit ñi lànk gëmm seen i bët ne du ngeen gis scandale yi. Di ñu wax ay dëkk bu dëgër ak ay nangam ak nangam. Gis nga Farba Ngom, heure bii waroon naa fekk bu yàgg rapport yi génn, ñu woo ko, jàpp, ràpp, tëj. Mais li ko may sens mooy assemblée bii mu dem doon député, nga xam ne procédure bi dafay xaw a jël temps, liñ doon dindi immunité bi ak affaire yooyu. Mais comme Yàlla suñ borom dogal na ne immunité bi dindi nañ ko, buñ ko woowee ñu dem wuyu ji. Bu ko defee liñ koy laaj ci ay question mu tontu ko, ak milliards yi nga xam ne jël na ko di ko transférer ay banque, moom ak beneen ministre ak yeneen i boroomi doole, ñu leeral loolu.
Merci beaucoup. Merci. Attends, Kaliphone, 6 minutes jot na. Kaliphone, sànq am na lu mu wax, am na lu mu wax ci li nga xam ne moom la waxoon léegi nag ak ci Farba Ngom. Ñu ngi lay déglu, 6 minutes.
Jaajëf, maa ngi jaajëfalaat ñii di seetaan ñëpp, mais yaakaar naa ni Fernando, waa Pastef yaakaaroon na ne di nga sauver honneur bi, mais ndeke da nga ñëwaat andi leen beneen défaite, parce que da nga weddi sa borom. Da nga ne kan mooy Farba Ngom ki doon toog si cumukaay Eumeu Sène. C'est le passé, on est sur le présent. Kan mooy président de la République Diomaye Faye? Il était qui? Ki génnee si kaso bi nekk président, suñu borom a koy def. Diomaye Faye, lu mu amoon 10 ans si ginnaaw wala 15 ans si ginnaaw, amuloon lu mu lekk, il était étudiant. Tey il est le président de la République, di gérer ay milliards. Da nga fàtte ndimbalu borom bi. Farba Ngom toog cumukaay Eumeu Sène signifie pas un jour Farba Ngom mënul nekk milliardaire. Foofu la sa bopp. Je passe. Nit lu mu mënti am tey, démbam métti woon na. Xoolal milliardaires yi, ñoom Bocar Samba Dièye di andi ay bateau ceeb Sénégal. Laaj leen le passé, lu ñu doon def, socc lañ doon jaay ak guro ak petit cola. Sañ nga taxaw taa naan kuy Bocar Samba Dièye, démb da doon jaay petit cola ak socc, et pourtant il est multimilliardaire tey. Ñoom Elimane Lam yi tey, c'est des multimilliardaires. Laaj leen démb ñoom Elimane Lam, il était des immigrés, nekk ay pompiste di jaay carburant. Sañ nga taxaw fi naan kuy Elimane Lam, moom mi nekkoon pompiste. Yàlla sunu borom bu koy def. Kon lu Yàlla def si Elimane Lam, def ko si ñoom Bocar Samba Dièye, def ko si ñoom Arouna Dia, loolu la ko defee ci Farba Ngom. Yàllaay maye. Beneen bi it, wax ngay waxu saaga, nga ne way institution patati patata. Vidéo Nit Dof bi, seetaan nga ko wala seetaanoo ko? Nit Dof, même bu dee tëj nañ ko, lan lañ ko nommé tey? Est-ce que Nit Dof mérité ñu nommé ko tey? Da ngay wax di weddi sa bopp. Nit Dof dafa taxaw ne juge yi nangamtaan ndeyam. Les juges, c'est des institutions ou bien c'est pas des institutions? Et Ousmane Sonko tey ak Diomaye dañ ko nommé, ñu koy fay xaalisu Sénégal. Kaliphone de kenn nommé wu ko. Yéen du ngeen am lu ngeen rus ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen jàmmal seen bopp, may Sénégalais jàmm. Yéen amu leen argument te du ngeen ko am ba yowmal xiyam, parce que dañ leen di xaar pour ngeen wax lan la Sénégalais war a toog instant bi ne Sonko ak Diomaye liggéey nañ ko, ngeen joxoñ ci baaraam, ñëpp ne dëgg la, lii de liggéey nañ ko. Ngeen toog fi naan Farba Ngom nekkoon mbër, nekkoon courtier, et après courtier démb mën na nekk tey directeur. Qui était Sonko? Il était à impôt domaine, il n'était même pas directeur. Aujourd'hui il est le premier ministre. Kan la? Yàlla suñu borom. Boo waxee passé Farba, waxal passé Sonko. Nga ne Kaliphone da nga saaga, ma andi la sànq Azoura, nga ne Azoura doo def si moom vidéo. Waroon wax loolu, da nga waroon wax ne que Azoura tey waratul teg tànkam kër Ousmane Sonko, parce que les vidéos sont là, c'est des vidéos yoo xamante ni ñëpp si teg seen bët. Il a insulté directement le président de la République, kenn du ko weddi. Et pourtant même bu dee da nga ne Azoura doo def si moom vidéo, doo wax si moom, waroon nga def live ne ñun waa Pastef ñu ngi naqarlu le fait que Azoura di ànd ak Ousmane Sonko na dakk. Ba nga duggee si live bi, da nga waroon ne Kaliphone ba mu saagaa, yoon amul si dëkk bi. Azoura tamit am nañ ko kiif kiif. Kan moo gis a gis Azoura ñu jàpp ko? Te pourtant chaque jour mu ngi dem kër Ousmane Sonko. Léegi mu ngi yor ay oto. Fu mu jëlee xaalis bu muy dawalee ay oto? Da nga dégg Azoura béykat la, da nga dégg dafa am restaurant, te pourtant mu ngi dawal oto. Mu ngi leen woon keroog salon ne écran yée ngi nii, maa koy gérer. Yéen a ngi gis mu ngi ànd ak des ministres de la République, des directeurs de la République, et pourtant saaga na ndeyu président de la République Diomaye Faye.
Kon yéen noppi moo leen war ba ngeen andi argument. Man dama bëgg nga xaar ko en tant que jeune. Da nga doon xeex Macky Sall na fi jóge pour Sonko ñëw. Ngeen wax ñu lan moo taxoon Macky Sall na fi jóge, Sonko ñëw bi, parce que Sonko ak Diomaye ba ñu toogee teg nañu lii, acte bi teg nañ ko. Nga wax ma acte bi lan la, ma doog la tontu est-ce que acte bi am na wala amut. Benn acte lañ fi defagum mooy set setal. Est-ce que set setal moo taxoon ñu war a foo ko folli benn président bu doon tabax ay building, andi fi ay terre, andi fi ay BRT, andi fi ay chantier, dëkk bi yëpp nekk chantier, te Sénégal dafa jógewoon ci crise Covid 19 fi jaar na fi, monde entier nekk ci crise, Sénégal di dox. Guerre Ukraine Russie bi nekk fi, monde entier nekk ci crise, Sénégal di dox. Amul weer dee nit ñoo manifester ne parce que tey fay ñu suñu salaire, président Macky Sall di fay lépp. Kooku ne nañ ko fi jëlee, nañ ko fi jëlee, nañu andi Sonko ak Diomaye, nañu andi Sonko ak Diomaye, le projet, le projet. Léegi wax leen ñu projet bi lan la defagum, acte bu ndaw, ban accord la ñu signé bitim réew buy wane ne que ndaw ñi mën nañ ci am dara. Lii nga xam ne ñu ngi koy wax xale yi dañu war a dem Espagne, loolu yàgg na te loolu gàcce la si ñoom, parce que ñoom ñoo ne woon bu nu faloo gaal dootul génn réew mi. Yow mi nekk si diaspora bi sax da nga ñibbi Sénégal liggéey. Naka la ñuy mën a accorder ay nit pour ñuy dem liggéey Espagne pour witti ay soble? Bu doon dañoo def accord ak espagnol yi que sunu doomu réew dañuy ñëw Espagne pour jàng, nekk ay docteur, nekk ay magistrat, loolu sax rafet na. Mais dañ leen di jox sunu ay doom pour ñu dem wittil leen ay salade ak ay soble, te ñoom ñoo doon wax ne que tubaab yi nañ fi jóg. Yow nga bëgg jël say doom di ko jox tubaab yi pour nekk ay jaameel. Wax leen leneen waaye, s'il vous plaît.
Fernando, dégg nga li mu wax ah?
Waaw, merci, merci beaucoup. Ndeysaan Kali, Kali, ndeysaan. Dama leen a yërëm quoi, ndax xam lu tax ma yërëm leen? Ñoom xooyalal glace nga naan moo boobu daawu ko dégg de. Si ñii ñoo tax ñu indi moo boobu mooy xoolayal glace nga naan. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Bu taxawee fii di tëkkale ay Farba Ngom ak Bokar Samba Diéry, yàlla na Yàlla suñ borom guddal fanam. Ñooñu nga xam ne dañoo liggéey seen vie, àdduna yépp dañ koo liggéey. Déggoo li ma la wax de Kali, nga jóge foofu ñëwaat daanu nag daan ne waaw président Diomaye lan la woon. Yàlla mooy wane ay miracle am. Diomaye ay xob ñoo ko voteel, Sonko moo ko joxoñ ne ko yaay man maay yow, voteel leen kii, ñu voteel ko mu jël mu doon président. Bul di jaawale xob ak ay milliards. Milliards lu ñuy liggéey la, lu ñuy liggéey la, ñàkk ko ba am ko, mais pas nga koy sàcc. Ndax li fal ba def mën nañoo wax ne sàcc la, mooy suuf yoo xam ne ay suufu état la. Macky Sall jël ko attribué ko jox ko Farba Ngom, Farba Ngom jël ko jaay ko, lekk xaalis bi ak di ci financer parti bi. Man foofu laay waxee. Boo déggee ma ne la Farba Ngom moo daan toog cumbukaayu Eumeu Sène, lu mu daan liggéey? Farba Ngom lan la daan liggéey? Ndax da nga fee mën a taxaw ne Farba Ngom kat moo yoroon bitig bu mag bi moo fa daan jaay, wala Farba Ngom kat moo yoroon oto yi moo fa daan jaay? Gisoo ko. Et puis sànq mi ngi wax naan Azura, Azura, Azura bi, Azura di saaga président bi, nga xam ne man damaa taxaw tal live kaas loolu ne man d'accorduma ci li Azura def, malgré que ay nit tooñ nañ ko, provoqué nañ ko ba moom xolam jóg na pour bëgg a fayu, daggal na saaga ndey ki nga xam ne mooy président, te boobu président prêté gul woon serment. Bul fàtte, te boobu justice su Macky Sall moo fi nekkoon ba tey. Ñi fi nekkoon ñoom Mamadou Diop ak juge yooyu noonu ñoo fi nekkoon. Boobu amugutoon waxtaan ci nan la ñuy def pour ñoŋal justice bi. Leneen li ngay wax leneen loolu sax yooyu ay détails la. Nee nga tamit Azura fan lay jëlee oto yi muy dawal, kan moo koy jox xaalis beeg yu demee noonu. Barki dem moo Njaay bi nga taalee sa live, macha Allah, gis nañ ki nga xam ne mooy soxna yi njiitu réew mi fi nekkoon may la nga ne 2 millions. Fan la jëlee xaalis boobu? Moom gorul, yettul, liggéeyul, fayeekuwul benn salaire. Fu mu jëlee xaalis boobu mu la may? Xaalisu réew mi la. Te yow booy taxaw di wax affaire xaalis ak comme yu demee noonu, nañ ko xool ci Macky Sall mi fi taxawoon ne Ablaye Wade moom may 7 milliards. Ñun boobu ñun lañ toroxalee suñu bopp. Ñun ba ñu jëlee benn njiit bu mel ne Macky Sall ñëw taxaw ak sénégalais yi, taxaw ne ñun ne man Macky Sall, Ablaye Wade moo ma may 7 milliards, muy 7 milliards Taïwan yi. Ablaye Wade génn ne ko mayuma ko. Ñun ñu jël daan ne ah nañ votel, ñu votel ko mu doon président. Ñun foofu lañ foofu lañ loree suñu bopp. Beneen chose bi ngay wax, yaa ngi ne réew, yaa ngi ne bu ñu ñëwee dañ ne projet bi, mais projet bi mi ngi daw ak alir, parce que yéen mënu leen a gis projet, parce que yéen du ngeen toog foo xam ne da ngeen fay dégg turu Sonko. Yéen turu Sonko bi ngeen di bañ a dégg ak turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moonte seen président de la République la. Sonko sa premier ministre la.
Tey bu Sénégal baaxee, du Macky Sall la baaxal, du kenn la baaxal, ñun ñëpp la baaxal. Bul di xool ne yow da ngaa bëgg Macky Sall, dafa sant Sall nga sant Sall. Macky Sall daf laa defal loo xam ne kenn defulu la ko, mooy interview, may na la interview, may la xaalis bu dul jeex peut-être, ak ay ñoñam may la xaalis bu dul jeex. Bul jël loolu daan ne non, yow faalew réew mi, léegi da ngay toppatoo yow Macky Sall rek ngay toppatoo, lu mu wax gongo. Bu réew mi di dox sax nga taxaw ne déedéet, réew mi doxul, réew maa ngi taxaw. Ndax lan? Ndax da ngaa bëgg Macky Sall, ndax dañ fay jëlee Macky Sall. Macky Sall li mu def bañ jëlee ko fi, bu ko fi keneen defee tamit dañ ko fiy jëlee. Léegi nag ñëw nga ne projet bi, macha Allah, projet baa ngi dox ak alir. Wax nga tamit sànq ci ñi nga xam ne dañ leen di jël di leen yóbbu Espagne, mais loolu yàgg na fi Baos, loolu yàgg na ci réew mi. Di da di Sénégalais yi ñu ngi koy doog a découvrir. Sénégalais yi ñu ngi doog a xam ne nekkate en Sénégal kat, année bu jot Espagne dafay soxla benn quota, yóbbante nguuru Sénégal ne dafa soxla nangam ci ay jeunes pour ñu ñëw liggéey 6 mois. Bu ñu liggéeyee 6 mois, dañuy delluwaat Sénégal. Loolu amoon na fi de, mais xam nga nu ngeen daan def? Yéen a daan jël ak seeni militants yi ngeen nekkal ak di encaisser ay 3 millions, 4 millions sénégalais yi. Bu ngeen paree, ngeen encaisser loolu lépp, jël xale yooyu yóbbu leen Espagne. Bu ñu leen yóbboo Espagne, ñu witt xale yooyu yëpp daal di daw tasaaroo ci biir dëkk bi. Mais ak a wuteeg nguur gi, nguur gi dañoo ñëw daan ne ah, Espagne kat dafa demandé ne dafa soxla tant ci jeune, te gis nañ ne xale yi ñu ngi doon jàll ci géej gi, bato yi di suux, gaal yi di suux, ay jeunes yi di dee, lu toll ci ay 200 personnes di dee, 150 personnes di dee. Est-ce que mas ngeen a dégg Macky Sall taxaw def benn Twitter ne maa ngi mastawu jeunesse bi dee ci géej gi? Musul am. Seen gouvernement musuñoo mastawu xale yi dee ci biir ndox mi. Da ngeen a bàyyi frontière bi mu ne yàlla ñe yàlla. Courtier yi di fay ay policiers, di fay ay marine, ñuy jël booy yi di leen embarquer, ñuy dugg ci gaal yi di suux ci biir àll bi, di suux ci biir ndox mi. Ñaata jeune lañu deele ci nguuru Macky Sall ñoo xam ne ci Méditerranée bi lañ jaar, fële ca désertu Libye bi? Ñaata ñoom ñoo dee ci diggante Libye ak Italie? Ñaata personne ñoo dee ci diggante Ndar ak Espagne? Ñaata doomu aadama ñoo dee ci diggante Yaraax ak Espagne, Kayar, Casamance, Joal? Ñaata doomu aadama ñoo dee? Est-ce que mas ngeen a génn seen gémmiñ di wax? Waaye Yàlla moo dogal bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee ak son excellence ak le premier ministre, ñu taxaw fermer frontières yi yépp, renforcer sécurité bi ci ndox mi, ba benn jeune mënatul jël gaal avancé dem. Benn jeune léegi jëlatul gaal dem. Léegi nag bu ñu amee nag léegi bu légal boo xam ne tey Espagne moo soxla ne nañ jël jeunesse bi pour ñu ñëw, ñu ne quota bi kat duñ ko def ay Pastef lañ, nañ jël waa Pastef. Déedéet, demeewul noonu de. Dañ ne nag ku nekk bind sa feuille, ku nekk bind, ñu xool quota bi ñu soxla Dakar, xool quota bi ñu soxla Thiès, xool quota bi ñu soxla Kolda, xool bi ñu soxla Kaolack, et cetera.
Ma baal leen ma.
Kon di ñu wax.
Tey leen ma micro Fernando. Fernando baax na, Fernando baax na. Kali, dégg nga Fernando wax na fi ay argument yu leen nañ loo xam ne ni nit mën na koo dégg. Léegi nag ñu ngi lay déglu, Kali.
Jaajëf Mohamed. Moom mu ngi commencé ree, nee na non, yaa ngi koy ree sax, bàyyi di tooñ Fernando, sa boy la.
Ah déet, damaa xam ne def na fi ay argument de, sama xol bi sedd na de.
Boo nee Fernando andi na argument yu leer, ban argument la fi teg? Waaw, léegi.
Waaw, non, léegi yaa moom yéene débat léegi, waxal, waxal, waaw, ok.
Léegi Fernando fu mu commencé nee na Farba Ngom fu mu toj lu mu am, kan moo ko dégg maçon, kan moo kon yow xamoo Farba? Yow yaa même pas 6 mois kon nga commencé découvrir kuy Farba. Farba était immigré, génn réew mi, dem ay Gabon, ay France yëpp, mu immigré comme nu doomu sénégalais nekkee fii di wut alal. Kon yow xamoo kuy Farba xanaa? Demal xooli passé Farba. Ba ko Yàlla may alal, mu doon toog bitim réew, mu dellu Sénégal. Xoola ba muy jënd ay kër Sacré Cœur bu Dakar, boobu Macky Sall nekkagul nguur. Farba dimbali na ay millions président Ablaye Wade. Kon yow wéroo xanaa? Président Ablaye Wade ba muy nguuru, Farba dimbali na ko. Président Macky Sall ba muy jël réew mi en 2012, xam nga lu tax tey président Macky Sall def ni Farba? Lu ñu doon def dépense biir Fuuta bu président Macky Sall doog a falu, président Macky Sall day ñëw sur le terrain si campagne. Waa ku def lii, ñu ne ko Farba. Fépp ci Fuuta ay millions la fa investir. Boobu ñu ngi si campagne, faloogul de. Kon boobu yéen xamu leen Farba. Marché HLM, ay magasin yu bëri, jaay ay jasneer, ay tissu.
Farba ko moom. Kon yéen xamu leen nit ki de, ngeen di koy sosal naan luy démbam parce que gestuwu leen. Foofu dam lay may tuuti si Farba rek parce que xamoo Farba. Demal Fuuta, château yi mu am foofu, forage yi, ba xool ba muy am forage. Est-ce que ba Macky Sall faloo la Farba am forage? Demal gestu. Beneen bi nga ne Marème Faye Sall yëkkati na may ma, fu mu jëlee xaalis? Yéen du ngeen jël seen xol yi def ko xolu jullit. Xanaa même Mouhamed bii nekkul président de la République, bu amee dara di liggéey am million, dina sédd jabaram. Jabaram amul droit yëkkati si millions yooyu di may ay nit 50 000. Yow, président Macky Sall nekk un ancien premier ministre di fayeeku weer ay millions, nekk un ancien président Assemblée nationale di fayeeku weer ay millions, nekk un ancien ministre de l'Intérieur di fayeeku weer ay millions, nekkoon un ancien directeur di fayeeku weer ay millions. Kooku jabaram mënul am. Kooku yorul xoli bon yi ngeen yor. Kooku ba mu amee da doon séddi jabaram. Nekk président de la République du Sénégal di fayeeku salaire ay millions, am caisse noire. Caisse noire bi Ousmane Sonko ne woon dañ ko fiy dindi, ba léegi dindi wuñ ko. Léegi ci caisse noire boobu nga xam ne budget Sénégal, excusez-moi, constitution bu Sénégal ñoo voté ne président bi, caisse noire bi yaa ko moom, lu la neex def si, bu la neexee taalal, dañ ko ko may. Léegi bu jëlee si caisse noire boobu muy ay milliards mu may jabaram, loolu dafa bon. Jabaram bu gisee ku mel ni Kaliphone may ko, bu gis keneen may, loolu dafa araam. Dam lay laaj si ñaar yooyu yëpp, amoo loo fi wax. Beneen bi nga ñëw ci la ay waxu xale yi dee si géej bi. Yow, Sonko ak Jomaay ba nu falo, ñaata ndaw a dee si géej bi? Nga naan ay fàtt nañu géej bi. Y a même pas un mois gaal teer na Espagne, même pas un mois. Yow foo jàngee? Même pas un mois gaal teer na Espagne, même pas 2 mois ban gaal moo teeroon côté Mauritanie ba mu am ay Sénégalais yi dee? Est-ce que loolu fekkoon na fi ab Macky Sall? Sonko ak Jomaay, ndaw yi fal leen ba pare, ndaw ñi xam ne ñii mënuñu def dara si dëkk bi, ne leen au revoir, daw nañu. Am ñu dee Mauritanie. Ban gaal la ñu fekkoon côté ci géej bi avant Gorée, ñu jékki-jékki ñoom ñëpp ñu dee? Loolu kañ la? Dafa am 2 mois, 5, 3 mois. Sonko ak Jomaay loolu fi la leen fekk. Ñaata ndaw ñoo dee? Yow ti ose toog fi naan Sonko ak Jomaay ba ñu ñëwee danoo fàtt turu yëpp, teg armée bi, teg patati patata. Yow xam nga li ngay wax? Yow, est-ce que maîtriser nga li ngay wax? Mbala yaa ngi sa borom nga naan way peut-être ni dañ doon jël affaire yi quota yi di ko jaay ay nit. Sonko ak Jomaay, lii gàcce la si Sonko ak Jomaay. Barki démb état espagnol ne dama bëgg ay wittikatu soble ak ay wittikatu raisin, ngay gis ay bachelier di buuxante ci foofu di rang.
Ci nguuru Macky Sall amul woon.
Waaw, non, mais le nguuru Macky Sall est passé parce que le problème en est que yéen ne woon Macky Sall baaxut, santul Yàlla, ñu jëlee ko fi. Kon kay def leen lu baax. Comme nguuru Macky Sall amoon na ay Sénégalais yu dem Espagne, ngeen ne loolu baaxul. Yéen bu ngeen faloo, bu leen def loolu, dindi leen loolu mu set wicc. Bu leen espagnol yi ne dañoo soxla ay doomu Sénégalais yu witti raisin, ngeen am fulla ne hey, espagnol yi, bu leen ñu fontoo, ñun dinañu liggéey suñu réew ba suñu doomu réew des suñu réew. Loolooy tontu bi, parce que loolu ngeen gëmloo woon nit ñi. Yéen a gëmloo woon nit ñi que tubaab yi dañuy dem sans ñoom. Lu tax ngeen di nangu espagnol yi di jël seeni doom di ko andi Espagne pour ñu witti ay raisin? Loolu ngeen waxoon nit ñi, non? Même bu doon am na jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall, lu tax ngeen continuer ko? Te pourtant da ngeen ne woon yor ngeen projet, yor ngeen solution. Ana projet bi ak solution bi pour dakkal loolu? Wuti leen argument. Man dama bëgg Fernando taxaw, parce que sànq wax na ko ci waxam ne yéen faaw ngeen xam ne Sonko mooy premier ministre, Diomaye mooy premier ministre. Da ngeen di bañ a dégg loolu. Xanaa tey yéen, Macky Sall nekk fi woon président de la République, da ngeen mës a toog seen panel ba rafetlu TER bi mu fi andi? Da ngeen mës a toog seen panel ba rafetlu BRT bu mu fi andi? Da ngeen mës a toog si réseaux sociaux ba ne félicitation Macky Sall, tabax nga stade Diamniadio? Loolu yëpp da ngeen ko saaga ne du priorité. Lan mooy priorité? Seen bracelet yi ngeen doon jënd 1000 francs, bracelet jar 100 francs, ngeen jënd ko 1000 francs ak beñe. Ousmane Sonko ne lekk naa beñe, ngeen dem jeexal beñe dugub yëpp si dëkk bi. Loolu mooy seen priorité yéen. Kii doon taxaw tey andi BRT ci biir Sénégal, kan ci Pastef moo taxaw ne lu ñu bañ bañ Macky Sall, BRT baax na si ñun? Te pourtant BRT bi tey ngeen di xëccoo, TER bi ngeen doon wax du priorité, si ngeen di yëg di ànd ak Ousmane Sonko. Sànni leen TER bi comme du woon priorité, toj leen BRT bi. Sama waay, bëgg naa bu ngeen toogee fii ngeen argumenté ne projet bi ak Pastef lii la, Kaliphone lii la ñu defagum, ma déglu wax ma la.
6 minutes, 6 minutes, 6 minutes yi mat na.
Bul fi waxaat waxu Farba. Bul fi waxaat keneen. Dama bëgg nga ne Kali, Sonko ak Diomaye ba ñu toogee, acte bii lañ defagum.
Waa léegi xaar, léegi dafa am lu may laaj Fernando. Man nga maa ba doom baa rek, ibbil ma sa micro ma wax la, Fernando. Fernando, waaw, léegi damay laaj benn mbir. Man moom suba dama war a am liggéey, dama war a dem Pologne. Léegi dama bëgg laaj Fernando, ah, dama lay ñaan, yow suba duñ def débat bi, yow nga ñëw, kii ñëw Californie ñëw, man ma organiser ko, mën na neex, mën na nekk.
Waaw, ça départ ci moom. Xam nga moom day ñàkk temps quoi.
Waa Kali.
Ça départ ci moom.
Kali, man de bëggoon naa la invité suba. Wax dëgg Yàlla, sànq li fi def lépp, wax dëgg Yàlla, gars yi yëpp sama kaw lañ dal, ndax man aw moon kenn ko. Mais Fernando, wax dëgg Yàlla, xam naa dafa maa bëgg a sauver rek, moo tax mu ne xaaral mu ñëw. Waaw.
Mouhamed. Benn Santal, maa ngi lay nuyu Mouhamed.
Waaw.
Dama ne, dama bëgg pour waxaale la benn chose pour nga xam ko. Mooy li Kaliphone wax.
Vas-y. Waaw.